Mbokk internet yi ñuy topp toujours Univers Info TV, yéen a ko doon laaj, yéen a ko doon plébiscité, Soxna Aida moom Serigne Saliou, suñu yaay ji moom nga xamante ni bu actualité amee, yéen ngeen moom ngeen di taamu pour mu wax ci lu jaaxle ci réew mi it, moom ngeen di taamu pour mu wax ci. Moo tax ñu ñëwaat seet si ko tey, fas yéene waxtaan ak moom ci li nga xamante ni moom mooy actualité ak ci li muy yëngu, muy dimbali ñi nga xamante ni ñoom ñooy doomu aadama yi fépp fu ñu nekk ci àddina. Ñu ngi leen di nuyu te di leen dalal jàmm. Tey nag waxtaan bi day ala dawme, ci ñaari point rek lañ koy tënk, ñu développé, fas yéene avancé. Yaay booy, namoon naa la trop.
Maa la raw, maa ngi lay ziar bu baax, di la jox sa wàccuwaay. Waaye maa ngi nuyu sama buntu ci Sëriñ Touba Seexul Xaddim, di Sëriñ Mountakha Bassir, di ko ñaanal yàlla na fanam mel ni doj Mbàkke Balla ay sax. Waaye noonu laay duggee kër Sëriñ Saaliw, ñaanal njabootu Sëriñ Saaliw gépp, Sëriñ Cheikh ak i rakkam. Maa ngi leen di ñaanal gudd fan ak wér, seen fan wi yàlla na mel ni doj. Di ñaanal sama sang ba, yàlla na Yàlla yokk ay leeram, Mbàkke Balla ay sax. Noonu laay def dugg fépp, ndax man kër yëpp maa nga fa, na xool boo ubbi fekk ci Soxna Aida Saliou. Di ñaanal ñëpp, yàlla na leen Yàlla defal jàmm. Sama bëgg ci ñoom, nanu xam ne bëgg gi ma leen bëgg ko raw. Waaye damay ñaanal sama doom ki ma wan Seyduna Muhammad, ki ma wan lu ma kenn dul wanati lu ni mel ci àdduna, mooy Wally Seck, sama doom, la golden de la musique sénégalaise, fils de Soxna Aida Saliou.
Ndeysaan yaay booy, ñu ngi lay ziar. Mais sànq, comme ni ma ko waxee woon sama introduction, tey waxtaan bi si ñaari pàcc lañ koy waxtaane. Benn bi tudd junj nga ñu muy sa doom nga xamante ne moom mooy soxnaam, def ju rafet démb, dem seeti goroom, jox ko ay teraanga. Point boobu la ñuy njëkkee, tëjee ko fi nga xamante ni moom mooy cas bi nga xamante ne moo xew ci réew, muy point Bambali bi. Te yow ku la xam-xam la ci féministe, suturaal jigéen, jàppale jigéen. Mais dañuy ñëw rek ci d'abord kaaw Soxna Aidara bi nga xamante ni démb réseaux sociaux yi, macha Allah, yaram yëpp daw na.
Defati na Soxna Aidara. Booy wax ci moom da nga naan jëf ji mu defati ci lu baax, jëf ji mu defati ci lu baax, ndax jëf ji mu defati ci lu baax, man damaa yeewu. Heureusement man lu xew ci réew mi dañu koy dagg envoyé ma ko ci guddi gi. Su ma yeewoo rek téléphone bi day toj, bu tojee rek ma ne ay waay lu xewati. Mais tey li xew day mbégte, li xew day bànneex, ndax ku teral jaaga wala ku defal jaaga ay taraanga, Soxna Aida nga ko defal en direct. Lu fa jaaga reeree, macha Allah, suural na sama biir, ndax dañoo bokk doom, mu yaatal ma ci doomam ji, ma am ci place, place bu mieux, place bu neex, place bu neex a wax ci barke yonent bi. Te jaaga dafa bëgg Seyduna Muhammad, Waali dafa bëgg jaaga, bëgg Seyduna Muhammad moom it. Soxna Aidara di soxna Waly Seck, bëgg Seyduna Muhammad. Mbaa xam nga ni jaaga li muy dund dundul dara lu dul yonent bi? Mbaa xam nga ni Soxna Aidara dundam lépp yonent bi rek la bëgg? Mbaa xam nga ni Waali Seyduna Muhammad rek la bëgg? Dégg nga moom la déggoo ma comportement bëgg yonent boobu nu bëgg yonent bi, te xam ne yonent bi boo ko xasee ba bëgg, sa xol laab rek a ciy nekk, sa xol rafet rek a ciy nekk, macha Allah. Loolu ci la jaaga nàmpatal Waali, nàmpatal ci gorom bi di Soxna Aidara, ndax kat li ci biteel bi la kubéer gi xeeñ. Waa jaag Soxna Aidara lim def rek la war a def. Kuy borom këram?
Wally Ballago Seck.
Wally Ballago Seck kuy yaayam?
Jaaga.
Jaaga nu mu téye woon Papa Thione mi nuy jooy te noppeegunu.
Borom woy wu rëy.
Sëyal ko rek, da koo sëyal rek, sëyu nangu. Moo tax Yàlla fayee ko doomam ji mu ko fayee. Doom ji nga xam ne tey bokk nañ ci kuy yaay te baax te bëgg lu baax, am nga ci wàll, am nga ci place. Waly jaaga rek juru ko, Waly Soxna Aida rek juru ko, Waly ye doomu ñëpp la, ñëpp te bëgg lu baax, tey xool lu baax, tey sëy sëy bu rafet rek bëgg ngaa jur Waly Seck. Di ko ñaanal yàlla na Yàlla guddal fanam bi, yàlla na sut baayam wi aw fan. Waaw, Waly nag sëy boobu soxna jaaga, ajaratu jaaga sëyaloon Papa Thione ci sëy bu rafet, Yàlla fayee ko ci doomam ji nga xam ne tey bi mënu ko indilee ku ne am nga ci sa cër, moom la ko Yàlla fayee goro bu baax bi. Mbaa xam nga ni sëy paan la, boo ko rootee bu walangaanee fu tooy, bu nekkee ne diwlin la, fu mu tuuru ba walangaan, ku fa jaar tarxis daanu. Voilà, lii la ko Yàlla fayee, goro bu baax, doom ju baax, bu ñëwee ci ay tànkam rek lay jaar. Ku wongu sa jëkkër, sa goro bu ñëwee dalay wongu.
Waaw.
Kon daal lim
Ku bëmax sa jëkkër, bu sa goro ñëwee da lay bëmax.
Lim leble lañ ko fay.
Li mu leble lañ ko fay bii.
Ñu gis ni démb ci image yi mu tuur ay xéewal.
Xoolal ma sedd. Man mi ko seetaan, mu ko seetaan damaa jooy, waaye jooyu bànneex. Jooy dafa am ñaari jooy ba ci ñett: tiit jooy, am naqar jooy, waaye big jooy. Jaaga jooyu mbégte rek lay jooy li des ci dundam gii, te yal na gudd fan, yal na dund 200 at bu dee am na, te mu ànd ak tal akuk wér akuk fekke, ànd kooku njabootam ak ku ko ko yéene ci darajay Rasulullah. Mais nii rek la mën a demee. Yat wi moo dal fa mu daan dal. Lii soxna Aïdara defaral jaaga, nii rek la war a mel, nii rek la war a demee. Waaye ndokk ba ko Yàlla di fay, fay ko goro bu baax. Soxna Aïdara, man bi may dem Màkka, soxna Aïdara heure bi jéeg ji di soññe, heure boobu la ma soññ. Barke yonent Yàlla Muhammad, barke Kaabatalaay, 4 heures du matin ba may ñakku ji, daf ma doon guider. Heure boobu fekk na ko mu yeewu ca fajar, di ma woo, di ma teg ciw yoon. Barke yonent bi, Yàlla nañu Yàlla fayal Papa Thione, waaye Yàlla nañu Yàlla fayal jaaga. Waaye soxna Aïdara, lii mu def, Yàlla bu mu ci réccu dara. Mbaa xam nga ni ku bégal sa goro, doom dana la bégal, ku teral sa goro. Waaye man xam nga lan laa tuddee soxna Aïdara bés ñu ne tey tur bu bees laa ko tuddee: école de lutte des femmes, école de lutte des femmes. Tey jël na raw gàddu gi te kenn takkalu ko ko, moo ko takkal boppam, ndax daa xam ni nday di sonne ci doomam. Nii mu ko éviter, nii mu ko berte, ak nii mu ko bégloo, ak nii mu ko jooyloo, e doomam dina ko berte jooyu mbégte. Ah waaw, xam nga lu tax? Deful daray gone nag te deful daray dof. Maa ngi ñaan képp kuy jigéen na nga ñaanal soxna Aïdara, yal na ko Yàlla fal cat. Waaye lii nit ñi seetaan ci jaaga, yal na jig jaaga ci barke Kaabatalaay. Waaye maa ngi ñaan kuy xale bu jigéen ak kuy mag te sëyoo woon ba sëy retard la weesul dabu jël. Xam nga nit sa jëkkër mën na laa bëgg lool, te xam nga ne ku xool soxna Aïdara xam ne sama doom ji bëgg na ko, macha Allah. Waaye dama leen ko fee waxoon ay temps, benn vidéo bi ñu naan Wally Seck ñaareel, Wally Seck ñaareel. Man leen Wally mën naa am 10 jabar, waaye jabar ji ko Yàlla booleel, man bér na ma ni mat na ko première te mat na ko deuxième te mat na ko troisième. Firnde bi daa génn démb rek, waaye waxoon naa ko ci ay vidéo ci ay weer ci ginnaaw. Mais lii mu def ndamal jeeg la de, lii mu def mbégte jeeg la de, lii mu def payoor baa nga ca kanam.
Macha Allah, payoor baa ngi ci kanam. Mu doon exemple boo xamante ni ku di jigéen di sëy war na ko jël, ndax li mu def dafa rafet, ndax góor amul ku dul yaay.
Il est joli.
Ouais, c'est très joli.
Il est joli, il est magnifique. Li mu def, il est joli.
Macha Allah.
C'est bien fait. Kontaanati naa.
Sama yaay ji dina ma Ndeysaan.
Dellooti naa ci mbégte. Mais soxna Aïdara, mais les femmes meilleures, les femmes magnifiques, les soxna Aïdara mooy tey les kings des femmes, les kings les femmes.
Macha Allah, dafa kontaan.
Les femmes de mon fils, les kings les femmes, les écoles de lutte des femmes de soxna Aïdara. Tey ku amoon lu baax, su ma amoon tey immeuble dama ko koy tuddee, ndax nit chaque jour mu xam ni kii doomam baax na, kii doomam yiir na ma. Dafa fàttalikuwaat. Xam nga dama leen ne woon bu caaxaan jeexee dëgg des nañuy waxtaan, te samay vidéo ñu koy denc di ci bàyyi xel, ndax damay yaay te dama sëy, te li ma sëy man gis naa résultat yi ci moment bii ma nekk ci réew mi. Dafa am yoo xam ndey moo koy def ci yow, mais bu nu demee sëy ba am tolluwaay ñu ne la sa jëkkër moo lay dugal ajjana, kon Yàlla am na fu mu nu dimbali ci ab sëy. Dañu ne boo faatoo sa yaay ak sa baay dañ koo teg ne la sa jëkkër ji moo lay dugal ajjana. Waaw, kooku lan moo ko warati ci àdduna lu dul jaamu? Dama ne kuy sëy, boo sëyee toog ci der bi, sa doom bu ñëwee toog ci banc bi.
Waaye booy sëy ñëw toog ci banc bi, sa doom bu juddoo day toog ci der bi.
Yaakaar naa ne message boobu jàll na, yaay booy.
Da ci xale yi bàyyi xel te góorgóorluwaat ci sëy yi, te xam ni jëkkër daal du moroom daal.
Jëkkër du moroom.
Nanu góorgóorluwaat ci sëy yi, tarbiwuwaat. Soxna Aïdara bu doon xool ne pause rafet na, wala tey toog naa sama place te teg nañ ma sama place, goro bokkatu ci, du defee nii mu defee démb. Waaye nii mu defee démb jàngal na kuy jeeg, wane ni ku jur sa doom ju góor, saa yu xëyee jàppal ni sa ndaya ngi toog.
Macha Allah, am na solo, am na solo. Message bi jàll na. Xam naa ne ñi ko war a dégg dégg nañ ko, macha Allah.
Dama bëgg.
Ñi nga xamante ne ñu ngi ci buumu sëy di sëy. Waaye dañuy jàll ci beneen point boo xamante it, yaay booy, mënuñu laa seet si ba ñibbi te duñ ci wax, pour ay raisons yu bari. Bi si njëkk mooy yaay nga, beneen bi si topp mooy porteur de voix nga. Réew mi boo waxee ñu déglu. Mu am ab cas boo xamante ni fan yi yëpp ñu ngi naan am Bambali indil Tida, am doom ji, am papa ji, am yaay ji. Mu doon loo xamante ni yow en tant que yaay, bi nga ko yëgee d'abord, ban réaction nga ci am, muy doom ji nga xamante ni dañ koy jéem te nangu?
Waaw, boobu day maa ngi dégg xale yi di ko coow, mais comme ni may waxee rek, man dama tëdd njaaxaanaay te damay waajur di ndey te am yaay ju baax, di xam ne yaay ju ne sonn na, te doom kenn du ko ëmb une semaine, doom kenn du ko ëmb un mois, doom 9 mois lay nekk ci biiru ndeyam. Ngay jànkoonteeg loo xam ne kuy ndey rek a ko mën a xam, te Yàlla bu mu ump kuy jigéen ci àdduna. Doom sidit la, doom rasu la. Doom am na ñoo xam ne bu nu juree yaa dañuy teg doom ji ci seen dënn. Man doom ju ma am, boo juddoo, médecin bi dalay teg ci sama dënn bi ne ma appatal. Su ma ŋaaŋee nooyi, doom ji yuuxu. Kon xam ngeen ne doom sidit la. Sama doom, doom sidit la, doom rasu la, doom dog la. Ba tax na jigéen ku mu ne sama doom ji yaa ko jur, doom rekk mën a taxaw ne doomam diw mooy sa baay. Doom ndeyam rekk mën a taxaw ne ko diw mooy sa baay. Diggante góor ak jigéen, loolu rek moo ci innocente. Góor doom june sa ndey rek moo la mën a wax ne diw mooy sa baay. Ba tax na góor ñi nañu am yërmande, góor ñi nanu xamaat ne dañoo am ay sœur, nanu xamaat ne jigéen moo leen jur. Bambali sama doom la, mais cadre bi dama ko tasaare képp koo xam ne góor nga tane ci àdduna, del yërëm. Loo xam ne buñ ko tegee sa sœur mu metti, bu nu ko tegee sa mag mu metti, bu nu ko tegee sa cousin, sa cousine mu metti, ah ngala bu ko teg jigéen. Yërmande la boo xam ne message la boo xam ne ma koy jàllale képp kuy góor. Bambali nag sama doom la, ndax man ku bokk ak Wally Seck rek, boo bokkee ak moom baay ak loo mënti bokk ak moom, man sama doom nga, ndax dañoo bokk ci man, ndax seen frère daf maa defal lu ma kenn dul defalati ci àdduna, wala bu ma ko nit defalee bi ci njëkk moo ma njëkk a wan Seyduna Muhammad. Te genn golo gàtt na, waaye loo ca laal borom yëg ko.
Loolu am na solo, waaye dañoo gis ni ki nga xamante ni mën nañ jàpp ni waajuram bu góor la, ndax moom waajuram bu góor ñoo bokk ndey baay, mu Ousmane Seck, def na benn sortie wax ci cas bi ni moom bu doon moom la, bu doon mooy Bambali, day nangu.
Ndokk kon loolu am na. Merci beaucoup. Bambali nag xale la, te am na foo xam ne boo ni tolloo ci réew, bu dara ñëwee ni brusquement ci sa kaw, te boo nekkee ne xale nga ragal say waajur, loolu dafay am. Mais booba waajur yi, bu fekkee ne wax ji nekkoon na waxi biir néeg démb te tey ñëwagut, kon loolu du Bambali, du xale bi. Parents yi nan woote waat waxtaan, ndax kat xale bi day màgg ëllëg. Man waxuma Bambali, waxuma xale bu jigéen bi, xaw ma sax nu mu tudd, Tidaa la xaw ma, waxuma ci cadre am, mais ki ñu yor kenn xamagul lu muy doon ëllëg, kenn xamagul kan lay doon ndeyam ëllëg, kenn xamagul kan la ñuy jural ëllëg. Kon nañu ko muur sutura, nañu ko muur teraanga. Li nga xam ne dina ko yëgi rek doy na, waaye bu nu ko tegalaat beneen cas, parce que li ñu am la am, sidit la ñu am, noyikaay la ñu am, ay jikko la ñu am, ay qualité la ñu am.
Te doom ji baax ëllëg Yàlla rek a ko xam. Mais beneen bi ci dolleeku, ma di ko wax sama doom jooju Tida, ndax lii ma wax Bambaly Seck jox naa ko képp koo xam ne yaay nga, képp koo xam ne doom nga, képp koo xam ne góor nga, bu leen dawati seeni responsable, ndax doom ji ëllëg kenn xamul kuy yor. Di nga bañ doom mu dem ba benn moment nga bëgg mu yor la, muy yor bàyyi jàmbur, nga di ko xool mu doon sa alal, te booba wéy day weesu, day wéy mbuus. Te ñi ngi ñaan Yàlla bu mu dal kenn ci ñoom, ndax ku dem ba ne ëllëg bëgg nga sa doom yor la. Doom ni mu neexee, nit wut na ko ay at amu ko. Nit doom ja ngay am, Yàlla rek a ko xam. Waaye bu la Yàlla tegee doom ak nu mu la ko tegee te mu dal ci sa kaw rek, nangul. Mënoon nañu ànd ànd ak ku ne ci àdduna te doom du ci juddu, waaye njagam doom juddu na ca te doom ji nekk innocent. Kenn ku nekk Bambaly na sauver doom ji bu dee mën na ko, tam wóor ko ne mooma na ko sauver, ndax Yàlla rek a xam, ñoom ñaar rek a xam. Ñun ñii di wax ñëpp dañuy rafetal, dooni yaay, dooni waajur, waaye ñoom ñaar, yaayu Tida xamul, yaayu Bambaly xamul, seen bàyyi xamunu, ñoom ñi ko séqoon rek a xam. Bu nekkee ne nag loola am na, na Bambaly xam ne am na rakk, am na jigéen, te du bëgg ko toroxal jigéen. Te man xam naa ne ñoom seen famille du ñu toroxal jigéen. Kon ma di ko ñaan.
Parce que Ousmane nee na Tida ñëw na waxtaan ak moom, waxtaan ak moom, woo na Bambaly waxtaan ak moom.
Mooy li ma wax rek, mooy li ma wax rek sama doom. Nee naa wax ji bu demee ba génn fii am na fu mu jaar, waaye xëy na dañoo yaakaaru woon ne dina jëm fii, waaye ci jëm fii bi nag laay ñëw nag, ma dal ci sama doom ji Tida. Tida sama doom nga, ndax yor naa say moroom, te doom bàq la rek bu nu xam fu muy yanu ci àdduna. Ñun ñëpp ay yaay lanu, jur rek lanu sant. Nit jur na doom màggagul, nga dem wutu àdduna, bàyyi ko ci àdduna mu ami nday. Bu tey jii bu demoon ba war a toll lii mu def dafa juum, ndax waru woon a dem ci média. Média bi rek laa xam ne juum na juum gu rëy, te nit bu juumee dañ naan la da nga juum.
Mais nee na moom amatul woon solution.
Ah kay, am na solution.
Muy ban?
Lu ko teewoon mu seet si maman Soxna Aïda Saliou. Soxna Aïda Saliou bañu ci yeb Tida ci otoom, woo Bambaly sama doom la, dajale leen ñu waxtaan. Keneen ku dul mën a ngi ci réew mi, ku ci mel ni exemple maman Salbe Ndom a ngi fi, ana bàjjanu gox yi, mënoon nañ koo lijjanti te du egg fi. Te man mii sax damaa sori de, waaye mënoon nañ koo egg te du régler fii, du yem fii, ndax yaayu Tida waroon na mën a sol dàllam, te amaana sax sol na dàllam, daa sottiwul. Tida sax amaana gisoon na yeneen i yaay, waaye dafa sottiwul. Waaye nan waxtaanaat, nan dajale mbir mi ci néeg, na waa kër Bambaly woote, waa kër wala waa kër Tida woote ji, fekk ji ku mën a disponible te oyof, te xam ne àdduna jeex na. Ñu xam ne ñii ñëpp ay ndaw lañu. Ki ñu jur di tuut tànk xale la, waaye kii Bambaly xale la, kii Tida xale la, na mag ñi jóg sol ay dàll.
Mais image yi xale bi ñu jël publier ko ci réseaux
Loolu képp koo xam ne dem nañ ba arranger problème bi ba pare, maa ngi koy ñaan képp ku yor site internet, ngay góor di jigéen, xam ne kaa bi kaawu góor ak jigéen la, nañ ko ci dindi. Man loolu rek laay ñaan ngir Yàlla war a suuli. Damay yaay rek te war koo ñaan, di ko ñaan, te xam ne xale bi day màgg ëllëg, te bu màggee kenn xamul kan la war a doon ëllëg. Nanu ko dindi te ñoom ñëpp comprendre na dañoo bëgg yëfi rek leer ak juboo ak wallu, moo tax ñu defee ko nii nu ko defee. Ndax internet baax na, ndax tey bi nga jaaxlee mën nga seet si ma wax sama xalaat. Mais image yi maa ngi ñaan bu nu paree nanu ko raxas, képp koo xam ne jëloon nga image bi nga raxas ko.
Léegi ñaari camp yëpp lan moo war a doon seen rôle jamono ji?
Waxtaan, waxtaan. Bambaly ndaw la, dafa ne ci yoonam. Image bi Yàlla tuddoon ne image bi dina jàll te jàll na. Tida xale la, amul ku gaañ sa morom, waaye ñoom ñëpp a gaañ seen bopp. Parce que tax ñu gaañ seen bopp, Bambaly ndaw la, mënoon na def carrière am ba pare te image bi du génn. Image bi yàgg na te génnul. Man jotuma ci, yow jotoo ci, keneen jotu ci. Mais li ko génne mooy Tida. Tida mi ko génne it nee na dafa jaaxle, nee na dafa sës. Loolu kenn mënu ci dara. Moom moo ne dafa sës, kenn mënu ci dara. Lu war a am la, am na. Nanu daje ñu teg waxtaan. Tida tamit li baaxul ci moom, jigéen la, dafa war a am jëkkër. Image yi ñu ngi génne lu nekk. Moo tax xale jigéen ñi, li ma leen di wax chaque jour, dañuy nekk doom dem ba mu yàgg, fii ak 2 ans, 3 ans, bébé bi day nekk disquette, fii ak 10 ans day nekk jànq, fii ak 20 ans dañuy toog di ko mayee ci jàkka yi. Te bu nu ko mayee, ay ñi ñëw ci ceet gi ay xaritam lanu, te xamuñu ki mu war a doon. Bu doonee ministre dañ koy génneel démbam.
Te démb ji du ko neex ndax defu ko boppam. Kon nanu dindi image yi. Dama ne bu boobaa dina mere ay waajuram, dina mere ñu ko teg, dina mere lépp, innocente lay doon. Nanu ko dindi, nanu ko dindi. Kii tout tànk la, nanu ko yërëm. Bambali it ñu ngi koy ñaan bu mu def affaire bi benn problème. Génn nañ fi lu ne ci àdduna. Ana ñi nga xam ne seeni awra dafa nekkoon ci biti? Ana ñi nga xam ne dañ fee defoon loo xam ne mi ngi nii? Mais moom ndokk loolu dalu ko. Lii nu ko jiiñ doom la te sëru dënk la, kër gu ne ma nga fa. Waaye dañuy ñaan Yàlla sunu borom, Yàlla na ko Yàlla saafara te Yàlla def mbir mi wis ci ndox mu sedd te mag ñi jóg. Man de à part de tey dinaa ci jóg, dinaa dem kër Tida, dinaa waxtaan ak ay mbokkam, ndax moom jigéen la te jigéen dafa am ay valeur am, dafa am ay nawle, am ay xarit, te doom ju jigéen la yor. Moom mbir mi bu dalee Bambali un, moom na ko wóor ne dal na ko 10 fois, ndax doom ndaya ko jur, te bi ko nday juree sidit la, te doom ju jigéen ndayam a ko yor. Bu doon doom ju góor, kaa bi kaaw Bambali la, waaye doom ju jigéen la. Na sóoraale xale bi, un jour viendra day sëyi, te bu sëyi jee moom ndayam moom lay jariñ, ndax moom lay gis.
Mais xale bi ba mu juddoo ba tey am na 4 ans, mu koy gérer sans présence su Bambali. Lu tax mu xaar ba 4 at après mu soog di def bi de vidéo? Pour lan la si jóg?
Non, xëy na dafa jot. Man mënuma ci wax lenn, li ma dégg rek laa mën a wax. Li ma dégg nag mooy que ne moom nee na dem na ba sonn, nee na dafa bëgg doomam ut këyit, mais ni mu ko defee moo dul noonu. Ki ko xelal bii baaxul.
Réew mi tamit léegi damaa gis ni ku am problème rek ci réseaux sociaux yi ngay dem weer.
Réseaux sociaux bi ñu koy wax, internet tuddul internet, internet denc la tudd. Kon loo fay dugal na neex a wane. Loo xam ne buñ ko wane waatee ëllëg doo mën a sëgg, doo mën a wañaaru, doo mën a njatt loos, doo mën ne asama xol bi adoo naa ni meew, adoo bàyyi boisson gazeur. Kon na nga ci wax lu yam. Yenn saa ñu wan la loo xam ne bu fekkee nga amee estomac, boisson gazeur doo ko naan. Kon image yi nanu koy xoolaat bu baax. Waaye xale bi nan ma dimbali rek ngir Yàlla war a suuli, nanu ko dindi, nan dindi xale bi.
Loo ñaan la day dégg.
Maa ngi koy ñaan, dama koy ñaan rek nag di ko yalwaan.
Dinañ la ko may ndax réew mi yow.
Waaw, maa ngi koy ñaan ci darajey Sëriñ Saaliw sama sanga ba, nañ ma ko dimbali rek, dindil ma xale bi image yi. Tidaa tamit image yi yenn yi nanu ko dindi.
Publier nag de moom moo.
Waaw, moom laa wax, dama ne moo yuuxu fa ma wurta yuuxoo. Boo yuuxu da ngay yuuxoo foo wërta yuuxoo. Fi mu yuuxoo la mu ca yaakaaroon dem na ba gënalu ko. Moom la taxoon mu yuuxu, gisuma ko, jigéen la, mi ngi réccu, ndax lu la mu bëggoon mu wax ko wax na ko, la mu bëggoon ñu wax le ko ko wax le nañ ko ko, waaye indi nañ ca leneen lu ca bokkul, ñu ngi koy wane. Te li indi loolu mooy warante bi ci am te mën naa ñàkk. May wax nag xale jigéen yi, sama njaboot gu ndaw gi nga xam ne màggagunu wala yor nu âge bii, nanu xam ne mooy la ma doon wax barki démb rek. Mosoo gis ku ñu violé ci kër yaayam. Te xale yi léegi moment bii ñu juddoo nii dañoo tombeeg yu neex. Bu njëkk ba da ngay am 10 ans dem liggéeyi di indi sa yaay lu mu dundee. Léegi si liggéey xale Dakar yi, koo ci ne liggéeyal sax mu ne dafa am complexe, wala sa yaay du nangu nga dem, ndax li muy tiita bari. Ngaram nag nekk nañ ci jamono ji nga xam ne lu yaay am jëndee na ko complet jox doomam, lu mu am tubéy. Moo tax barki de ma naan leen am na image yoo xam ne bu nu koy wane publiquement nanu koy denc, baaxul, ndax sunu doom yi ak xale yi. Mais nañu soñwaat seen bopp te xam ne léegi warugar yi dafa seer, ay 1 million, ay téléphone ñeenti bët, juróomi bët. Génn nañ jamonoy Alizé de. Alizé 15 000 la doon jar ak rajo ak waru garu 40 000. Sa yaay fecc ba dagg, sa maam fecc ba dagg, koñ ba yëpp bàbbeeku seetaan si. 40 000 la woon. Jabaru 40 000 yeeg jabaru 25 000 yi tey ñoo fi jur doomi milliardaires yi. Warugar rajo bu ndaw la daan doon ak 40 000 wala 30 000, te dinañu lekk soos, dinañu musique, dinañu fecc, bu dinañ la muur nga sëy, te kër gu mag ngay wàcc. Kër gu mag ga di nga yëy daqaar, di nga yëy tol, di nga yëy kaani, te di nga toog sëy. Te boo delluwaatee sa yaay ne la dellul, ñu woowi sa yaay, sa yaay ñëw songu la ci sa kanami goro, dóor la ci sa kanami njëkke. Loolu yëpp amatul. Technologie bi dox na, Sénégal changé na, ñu ngi ci beneen monde. Ay téléphone ñeenti bët, ay loo bëgg a xam-xam ko, lépp xew na.
Mais ñi publier image yu xale bu jigéen bi ñu koy wax Tida, di ko teg ci deram ay kàddu yu ñaaw Surtout muy jigéen naan taxawaalukat la yu ni mel. Loolu est-ce que am na place ci cas bi nii?
Non, yooyu nag dégluwuma ko. Dama déglu rek kii bi. Moo tax ma ne la waxante baaxul. Tey su ma ci bëggoon a wax safaan, dama ciy wax safaan, ndax ñoom ñoo ma woo ci safaan gi, ndax ñoo ma tegal safaan, dama ciy wax safaan. Ay mbokkam it ngala bu leen kenn dégg, bu leen kenn dégg nag.
Ay mbokki Tida.
Waaw, bu leen kenn dégg, ndax ñoo jur ku jigéen te mbir mi ci seen kaw la dal. Kon ñoom nañ def patt ak organisé, patt ak waxtaan, te mbir mi ndogal la rek daa dal ci seen doom. Waaye mi ngi ci 7000 kër yoo xam ne kenn déggu leen. Nañ defoon ba 9 weer yi mat, def ko ba mu war a accoucher, wër hôpitalu guddi yi ba wasinle, ba tëye, ba uuf, ba mu tollu fii. Li des bareetul, li des bareetul. Lu la naxante mayoon ca ëmb ba, may la ko ba ci wasin gi, may la ko ba nga téye ba fii di couche, di bañ a nelaw guddi. 3 weer yu njëkk yi rek doom la. Lépp dina beex na. Bambaali xale la, dina retourner.
Dina retourner. Am na solo yaay booy.
Bu dee mooma rek dina retourner, incha Allah.
Bu dee mooma dina retourner. En tout cas image yaa ngi ci.
Ndax askanu ngéwal dañoo bëgg doom te dañoo bëgg seen alal te seen deret duñ ko sànni. Géwal dafa bëgg mbokk.
Sànni deret doonu lu baax moom, wax dëgg Yàlla. Image yi daal en tout cas.
Ñoom rek ñoo xam. Bu ñu demee ba xam ni ñooma, nanu waxtaanaat.
Ñu ngi tas ci réseaux sociaux yi de, xale bi ñu ngi koy génne, ñii di comparer bët yi, ñii di comparer ndong yi.
Cat baaxul. Xale bi ndaw la, am na doom yu bari kersa, am na doom yu ragal bët. Nanu forcer rek defar lépp ba mu rafet, na rafet.
Yow yan tànk nga ci nar a dox? Lan nga ci nar a def doore na fa?
Naa def ba mu baax, naa def na ma daan def. Situation yu ëpp yi Dox naa ko timis, dox ko guddi.
Seere nga. Am naa ci lu bari.
Te Yàlla def ci jàmm.
Am naa ci lu bari.
Li may wax naan sama der bii, lu ci waay teg ma jël, ndax dama koo saraxe, ndax ab jullit noonu lay doxee. Waaye image u jàmbur yi, ah, lu ma mën danaa ko ci def. Waaw, ndax soxna Aïda Saliou laa tudd, te benn sëriñ laa am muy sëriñ Saliou, te moo ma dimbali ba tax na xajatuma ci ginnaaw kenn. Topp njabootam gi rek laa mën, topp alali sëriñ Saliou yi rek laa mel. Ndongo lu tuuti bu bëggee sëriñ Saliou, man bëgg naa la ak noo mënti mel. Nii rek laay doxee, ndax mooy sama wareef. Ndax man la ma sama sëriñ bi defal Mbàkke, keneen dootuma defal lu ni mel, kenn dootuma jox lu ni mel. Moo tax ci moom rek laa xaj. Te ku bëgg sëriñ Saliou rek, fas yéene naa ba dinaa la xeeñtu, danaa la téye. Waaye man sëñ Saliou sama sëriñ, ndax jigéen sax sëriñub jëkkëram ay sëriñam, waaye sama sëñ bi daa xool ni ma mel ci sëñ bi, mu bëggale ma sëñ bi rek. Moo tax sëñ Saliou rek laa bëgg. Waaye nag ki ma def may jullit, ma seeti woon ko, muy Seydunaa Muhammad. Ndokk bañ doonee ay mulit, ndokk bañ doonee ay jullit. Ñu ngi ñaan Yàlla nañu yor jikko yonent bi. Sénégal gii ñu ne, na nit ñi yoraat jikkoy Seydunaa Muhammad. Seydunaa Muhammad boo ko ñamee, mbaa nga mos ko, mbaa nga bëgg yonent bi, dootoo mos lu ni neex. Cay benn guubi, cay benn cafka gi, cay benn xet gi, cay yonent bi. Jërëjëf soxna Aïdara, jërëjëf soxna Aïdara. Ñaanal naa ñëpp, xol bi dafa fees, maa ngi ñaanal ñëpp. Yàlla na Yàlla def jàmm ci réew mi. Noo tey du ma jooy ndax mënu maa yëndoo mbégte. Sama goro bi def mbégte mu rëy mii, defal ko ay gorom, defal na ko goro yëpp nag. Kuy goro rek yëg nga sa bopp. Ku sëyoon ak say borom kër te muñ doonub sëykat rek, am na lu sa deret yëg. Jeeg na caraxu ba nu koy wax, dem ba am goro bu lay ëpp nga tax nga di ko wax. Bu say doom mee nga màggee nga koketu. Te jaaga gisagoo dara, Yàlla nga dund, Yàlla nga wér. Jaaga maa ngi koy ñaan ci barke yonent Yàlla Muhammad, ci barke Kaaba Talaay, ci barke Muna ak Arafat, Yàlla nga wér. Jaagal sa njaboot gépp, Yàlla nga fekke seen njariñ. Jaaga yaa baax, yaa gore.
Jërëjëf jaaga.
Jërëjëf, yow it ñu ngi lay ziar bu baax.
Jaajëf jaaga.
Di la bëggee bu baax.
Jërëjëfati.
Ñu ngi leen di jox.